Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala rasulillah. Amma baadu, assalaamu aleykum wa rahmatullah. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di jiital ci ziyaare bi ak nuyoo bi a Cheikh Muhammadul Muntaqa, xalifa général murid yi, ko ñaanal sun boroom yàggal ko fi te yokk ko wér, ba yéeneem ji mu am ci liggéeyal maamam yépp mu mottali ko, nu ànd kook ñoom, nu ànd kook moom. Di nuyu njabootu Cheikh Ibrahima Kebe gi yëpp ci turu Serigne Abo Kebe muy xalifa bi, ko ñaanal moom it suñ boroom yàggal ko ci suñ kanam te may ko wér, mook mbooleem njabootuk Cheikh Ibrahima Kebe ngiro gi. Ñu koy sant moom itam sëñ Maam Moor ci xalaat bi mu am ak yéene ji mu am ci taxawal bés tudde ko seexi Sëriñ Tuubaa yi, ngir ñu mën leen di ci fàttaliku ak di leen ñaanal ak di roy ca seeni jëf. Mu yéene ci ñëpp yaatal ko, ne maamam rek doyoon na sëkk taxawal ab bés bu ko sooboon yem ci Sëriñ Alioune Touré mi nga xam ne am na ngërëmul sëñ Tuubaa, ba sëñ bi woo ko muy ko am kàttan am jëmm, won sëñ bi ne ko man kat ñun mag ñi kat ñun ñëpp regg nañ, léegi joxal gone yi. Waaye ci bëggam lu baax tax mu yaatal ko jëme ko ci magi Sëriñ Tuubaa yëpp, maanaam cheikhi sëñ Tuubaa yëpp, dem ci seeni sët, jël ci ñoom ay témoignage ngir teg ko ca bés ba. Loolu mooy sababu suñ jataayu tey bii, moo sababit suñ teewaay fii. May sant nag bokk yi ma ko àndal yépp, ñu bokk fi teew ngir teeru leen, dajeeg yéen, mën a waxtaan ak yéen. Fii lañ koy defe ci kër Serigne Fallou Kebe moom Baye Mbàkke. Ma ànd kook Serigne Jili Kebe xalifa Baye Mbàkke Kebe, Serigne Moodu Mbàkke Lo di suñ doomi bàjjan, Serigne Basiiru Ñaan di suñu jarbaat, Serigne Omar Kebe almaaruuf ak Serigne Fallou Fall teewal fi bokki taalibe yi. Ñun ñi noo fi teew ak soxna Sooda Kebe teewal fi njabootuk Cheikh Ibrahima Kebe gi yëpp. Di leen sant, di leen gërëm. Cheikh Ibrahima Kebe ngiro nag di kenn ci jàmbaari Serigne Touba yi, bokkit ci cheikhi Serigne Touba yi, ak njàmbaaram gën a fés ci pas-pas ak joxe addiya, ba ràññ ko ca lool ci jamonoom, mag ñi xam ko ci. Mu boole xër ak am lum joxe te nangu koo joxe ci yoonu Yàlla ak yoonu Serigne Touba bi. Moom nag mi ngi ñëw ci sëriñ bi, mi ngi gisee ak sëñ bi ci bim jógee ci géej gi 1902. Waaye moom waajuram ma nga dëkkoon Njaañu Njaga, Njaañu Njaga gii ci wetu Daaru Musti, boori Ndooyeen, njaañ gu mag googu rek. Wax nañ ne waajuram woowu Sëriñ Njaañ Njaga nijaay la ci moom.
Waajuram nag mi ngi tuddoon Abdullahi Kebe, ñu koy wax Abdou Tabara. Moom nag cosaanoowul Njaañ, moom baayam a nga cosaanoo Jaxas Leen, dëkk bu ñuy wax Jaxas Leen, fala maami maam Ibra nekkoon. Waaye seen cosaanit mooy Ngiro Kebe ga nga xam ne seen maam ju njëkk ju yàgg ja Mayaxawaare moo ko sañcoon. Foofu mooy cosaanul, moo ci waral indi turu Ngiro wi ak Cheikh Ibrahima Kebe Ngiro ji, ndax Sëñ Tuubaa ko digalaat mu sañciwaat ko, dekkal ko, dëkk fa. Dana ñëw ci sabab yooyu. Cheikh Ibrahima Kebe Ngiro nag ak ndawam, maanaam njàngam ak màggam, ci Njaañ googu la ko defee ci wetu waajuram, ndax waajuram da daan jàngale, yor daara foofu, muy ay këri nijaayam. Cheikh Mouhamadul Yaddaali nekkoon sëriñam. Cheikh Mouhamadul Yaddaali moo doon sëriñub baayub Cheikh Ibrahima Kebe Ngiro. Cheikh Mouhamadul Yaddaali moomu nag, jamono yi sëñ bi nekkee, bi Maamoor Anta Sali nekkee Paataar, Sëñ Tuubaa daana ñëw ci moom ci Njaañ googu di jàng ci moom ak di sàkku ay xam-xam baatin ci moom. Moom nag maam Ibrahima Kebe bi mu jàngee foofu ba alxuraanam mat, génn na jàngi xam-xam, jàngi na ba gànnaar sax. Bi mu delsee nag la ñëwaat ci wetu waajuram, di ñëw ci Cheikh Mouhamadou Yadaali itam di fa jàng xam-xam. Ba sax am na ñaari téere yoo xam ne mook sëñ bi ñoo ko fa jàngandoo ci Cheikh Mouhamadul Yadaali. Bim njàngam matee nag, waajuram da koo digal mu dem réewi taax ngir yaxantu ji lum jàppalee daara ji ak lum jàppalee kër gi. Fekk am na moo magam ju tudd Moor Tooj, ñoo bokk ndey ak baay, moom moo bari woon xam-xam lool di jàngale, féete woon ca daara ja. Ak am na it ñaari rakkam yu jigéen ku ñuy wax maam Asta Kebe ak maam Asta Jaañ, ñoo ñëpp seenu njaboot a ngi fi. Li tax ma di leen tudd mooy danañ àgg ba war a soññ seenu njaboot, ñoom ñëpp ñu bokk ci liggéey bi nga xam ne ñun tam dañ koo fas yéenee taxawal suñ maam Cheikh Ibrahima Kebe ngir boole njaboot gi ak xamante ak ànd di mën a taxawal lu mel ne lii sëñ maam Mor Touré taxawal. Loolu ànd ak booloo organisé moo koy waral. Naka jekk sax daanañ taxawali bis di ko defal ak màggal, di ko def ca Kébémer, di ko def ci Touba gi, kilifa yu bari di ko teewe. Waaye jamono yooyu xew-xew yi fi amoon ba tax daje yu bari amatud woon, ca la màggal googa taxawe woon, waaye am nañ yéene yëkkatiwaat ko. Kon maam Cheikh Ibrahima Kebe li mu ràññi ko ci sëñ bi mooy jëf ak joxe addiya. Loolu moo sabab sax moom njëkk muy giseeg Sëriñ Tuubaa, jëfam jiitu na ko ci sëñ bi. Danaa ci delsi, ndax Maam Ibra bi Yàlla dogalee muy dem ca réewi taax ya di fa yaxantu, Ndar la njëkk a nekk, yàgg na fa lool, doon fa jëflanteeg ab tubaab bu yoroon commerce fii ci réew mi. Tubaab ba gis ko, bëgg ko, wóolu ko lool, ba dem ba jagleel ko mbooleem, bàyyee ko mbooleem liggéey bu mu doon liggéey foofa, dem France di fi ñëw di régler ak moom par at. Loolee moo sabab Maam Ibra bari yaatu wërsëg lool, bari alal, ba Moom moo ubbiwaat ay barabi liggéeyukaayam ci Louga ba toxu si fi ba ci atum 1902 moom i sëñ ba fekk ko fa. Waaye fekk na ba muy liggéey foofee ci xëram ak njàmbaaram gi mu am ci joxe ci yoonu Yàlla, tax na mu daan jëflanteeg tariixa xaadiriya ak tariixa tijaaniya. Ba tariixa tijaaniya sax moom da caa sóobu woon ba doon ca muxaddam. Ñu boole koog Alaaji Malick Sall bu Louga, moom la tudde sax doomam ju mag muy Baay Malick Kebe. Ci tariixa xaadiriya tamit daana jëflanteeg Cheikh Saadu Abi ci xëram googu rek, jox ko àddiya bam yéemu, daat koy takkal garaat ne ko siraatuka ala raqabati, maa gàddu sa jéggi siraat. Waaye Maam Ibra moom ci bëgg Yàllaam ak cër bi ko sun borom jox, gis na ne muxaddamal giñ ko muxaddamal ak daraja jooju ko Cheikh Saadu Abi takkal yépp taxul moom mu am lim bëgg ci boroomam, ci diggam ak boroomam. Tax mu dellu ca Cheikh Muhammadul Yadaali laaj ko ne ko man dey damay jëfandikoo turu Yàlla di jëflante gaa yu baax yi, ñu di ma dikk ay may, ba am na ci sax ku ma ne ñaari maqaama la tee àgg ci sa borom. Man nag dama bëgg nga wax ma ku ma mat sëriñ koo xam ne dana mën a feesal sama ndab te dana mën a àggale ci sama borom. Cheikh Muhammadul Yadaali nag ne ko yow kenn képp moom la la Yàlla booleel te moo mën a feesal sa ndab, mooy Ahmadu Bamba la tudd, waaye dafay nekkut, tubaab bi da ko jàpp, waaye dana delsi. Bu delsee na nga xam ne kookee la la Yàlla booleel. Far Yàlla dogal bi sëñ bi jógee ci géej gi ñëw Ndar rek, bi muy wàcc ci réew mi jaar Louga, foofee la fekk Maam Ibra Kebe. Li tax ma ne jëfe ma ko jiitu ci sëñ Tuubaa mooy sëñ bi ba mu agsee ca Louga dafa sàkku ñu defaral ko am mbaar, sant ko kilifa gu fa nekk tudd Siise Mangoone. Siise Mangoone daal di takk ndigam, def tànk neen daw wuti ca palaasu Maam Ibra Kebe, ndax booba mboolem jumtukaay lu aju ci mbirum kenkaayiri nga xam ne ay pont ak seng ak ci la ñuy defar mbaar ma sëñ bi soxla, moom moo ko fa am. Bi mu agsee nuyoog moom daan ne ko man kat dama am gan gu tedd, mu sàkku ci man ma defal ko am mbaar, ma bëgg nag jumtukaay yi ñuy defare mbaar mi nga jox ma ko te bindal ma facture, bu ngan gi jàllee ma fay la. Maam Ibra daal di woo ka yor magasin ba, Racine la tudd, mel ne ku am aal daan wax ko ca kaw, Racine ñëwul ubbil ko, mu jël lu ko soob. Siise Mangoone ñu ubbil ko, mu jël la ko soob ci bant ak seng ak ay pont, daa dina nañ ko defal facture. Maam Ibra dégg ko, daan ne ko nee ko, ba mu ko waxee ko mu wax ko Maam Ibra, mu ne ko nee ko jëme naa ko fa mu ko jëme. Kooka daal di yanu yooye ñëw, ñu defaral sëñ bi mbaar mi ba mu sotti, sëñ bi ñëw wër ko ba ne mel ni mu ko bëgge, mu ne akasa. Siise Mangoone nag ne ko mbaar mi kat dafa am lu ci laxasu, ndax mbooleem jumtukaay yi ñu ko defare ku ñuy wax Ibrahima Kebe moo ko joxe, te bañ ko bëggee fay dana nu jëme naa ko fa ngeen ko jëme. Sëñ bi daan na ana Ibrahima Kebe, nañ ma ko wool. Ñu daal di ñëw woosi ko. Mbaar moomee ca la sëñ ba jullee tisbaar ak takkusaan, Maam Ibra it fa la jullee tisbaar, waaye sëñ bi ñëw na jiite leen, romb ko dem te tudd ko.
Ba takkusaan mu jiite waat leen, duggaat ci néeg bi te tudd ko. Ba Maam Ibra tàmbali nag wirdu tiijaanam wa wam war a def, ba ca digg ba rek ndawi sëñ Tuubaa jëkkante woo ko: ana koy Ibrahima Kebe, ana koy Ibrahima Kebe, na ñëw wuyu sëñ bi. Nee na foofu mu ne teg amuk jaaxle, ndax dañ ne yoon woow ku ci nekk boo tàmbalee wird bi dagg ko da nga yàqule, boo seetee beneen wàll yu bu bokkul ci tarixa bi da nga yàqule. Loola tax mu ne teg di xalaat ba mu yàgg rek mu laxas kurus nga def ci poosam, jóg wuy si sëñ bi. Bi mu agsee nag sëñ bi nuyoog moom, di jàmmanteeg moom, laaj ko waajuram, mu wax ko ne waajuram Abdoulaye Kebe la tudd, ma nga Njaañ. Sëñ bi ne ko moom xam na kooku, ba mu nekkee Njaañ kooku de ku bari daraja la. Ndax man ma def woon ne doomu Ndar nga sax, ndax Maam Ibra suñ boroom da ko mayoon lu yéeme ci jëmmam. Da doon jëmm ju am kàttan, taaru, njool, xees, amuk wér, ba noppi am barke lool. Jëmm ji yéeme jooju, sëñ bi ne ko ma def woon ne doomu Ndar nga sax. Waaye mu daan ne sëñ bi, ndax moom ci àll la nekk, balaa waxtaan wee sori kat danga maa gag, bëgg nga gàgganti ma, dama gag ñaari gag. Mooy dama nekkoon ciw yoon, ma nekk ciw yoon sax, yoon wa am ay sart, ma xëtt sart ya ngir sa jëmm. Sart ya mooy yan? Mooy nee nañ képp ku ne ci yoon wi waxtu wi jot nga tàmbali wird wi, boo ko dogee da nga yàqule, boo siyaara jee beneen nitu yàlla bu ci bokkutit da nga yàqule. Bam daaneelee rek sëñ bi daal di tontu, mel na ku aalu, ne ko Ibrahima, fii fi nun dañ fiy defaroo waaye kenn du fa yàqoo. Maanaam da ko njëkk ne sax Ibrahima, ku xamut fu ñuy defare doo xam fu ñuy yàqoo. Ibrahima, fii fi ñun dañ fiy defaroo waaye kenn du fi yàqoo. Fii fi ñun ku ne bëgg na fee ñëw, waaye ku fi yàlla woowut doo fi ñëw. Fii fi ñun ku fi ñëw lu la yàlla jox ñu jox la ko. Xanaa xamoo ne saw tur ca at sàngam la ma ko sun borom joxoon ma bind ko, boo bëggee ma wan la fa ma ko bind. Mu ne ko man kay bëgg maa xam dara, ginnaaw xas naa la xam, doy na sëkk. Am na sax jëmm jum fa taseeloon di boroom xam-xam bu mag, moom nee na sëñ bi sama tur de bu ma ko mënee gis jël. Sëñ bi ne gaa yi ab téere wan ko, xamu ca wenn araf. Sëñ bi da rëdd baaraamam ba àgg ci turam wan ko ko. Waaye jëmm joojee ba mu jógee foofu ba mu jëm di dellu këram, ba mu jubee kër ga, kër gépp a tàkk lakk ba defu dóom, amatul benn téere, xamatul dara. Loolu mooy njëlbeenu Maam Ibra. Kon ab liggéeyam nag foofu la tàmbalee. Maanaam ab liggéeyam moom ci at yi sëñ bi nekk ci yéen Jolof la ab liggéeyam amoon. Foofu la ab liggéeyam diggante boobu la nekkoon, diggante ci yéen Jolof. Di jël nag alal ji di ko xëpp sëñ bi, di ko yóbbu foofa. Ba ñim dëkkal mbokk yim nekkoon waa tarixa bi sax ñu naan Ibra Kebe de dof na, alalam ji mu am yépp ma ngi koy yóbbu ca sëriñam boobee. Ba coow li bari, ba maam Cheikh May nga xam ne mbokkama di xaritam daa di yónnee ci sëñ bi ndaw ne ko sa waa ji de war nga koo defal ngir coow li bari na ci moom lool, ñu la ñu ngi ko koy askanale. Lu jiitu loolu nag sëñ bi wàcc na ko addiya, yebal sëñ Cheikh Xari Jang ci moom, mu wàcce ko joxe addiya. Loolu xam ba noppi teg ca ne kenn sañatuta lekk addiyaam ci lu dul coobareem. Bi ndaw loolu ñëwee nag ci maam Cheikh Mbay la ko sëriñ bi bind bataaxel bii nga xam ne siiw na ci njaboot gi ñu xam ko. Bataaxel bi wane ne am na ngërëmul yàlla, am na saadatu daareeni, texeg àddina ak àllaaxira. Bataaxel bi mooy bismillahi rahmaani rahim.
Ila muridina Ibrahima Kebe almaaruf salaamun yuallimuhu bi annahu mardiyun bila saqatin wa nasalu llaha tabaraka wa taala an yaxfira lahu wa liwalidayhi wa an yuscidahu fi ddaarayni. Katabahu Ahmadu bnu Muhammad bni Habibillah asamahu llahu taala wa waffaqahu wa tawallahu. Boobee ba mu ñëwee nag, sëñ bi yemul ca loola, waaye da ko wàcce, da ko tere jënd ak jaay.
Sëñ bi ñëwee Njaareem nag, benn bis dafa ñëw Njaareem. Loolu Seydina Omar ñaan sama baay moo ko nettali. Nee na benn bis sëñ bi ñëw, sëñ Ibra ñëw Njaareem, sëñ bi daal di koy woon ne Cheikh Ibrahima Kebe ak maam Thierno ak maam Cheikh Anta borom gaawan nañ ma fekk ci kees sàngam ci kër gu mag ci Njaareem. Nee na ñu ñëw fekk ko ci kër googu, ci kees ga, waxtu reer. Sama baay mu ne mu indi leen ndab loo xam ne fonde la def, mu ne buru buru, mu ne ma fonde mag ñi buru buru lañ ko daan tuddee. Nee ba ñu indee ndab, sëñ bi moo indi ndab li tegal leen ko, daal di wax ne bu ngeen noppee ngeen dem ba mu des Ibrahima Kebe. Nee na maam Cheikh Anta moom buur la, ba mu dugalee loxo yi rek daa wi tax dem. Maam Thierno daal di ci mos li mu ci bëgg a mos, ba mu noppee mu daal di dem. Cheikh Ibra nag ba mu mosee ba noppi dafa boobu foofu ci buntu ba wax ba fajar xotti te yëgul, maanaam amul lu ko wax ne nit a ngi ci néeg bi ndax dara yënguwul. Nee na bi fajar gi sëñ bi daal di ne tël, daal di kàcc buntu, daal di ne xaax tëf, daal di ne kookan la Ibrahima Kebe? Mu ne waaw de Mbàkke. Mu ne bàyyil jaay ak jënd, ñu defal lu gën jaay ak jënd. Nee na mu ne ko man yërëmtuluuma, ñeebluuma, àdduna ju mat sëkk ak àllaxira ju mat sëkk laa bëgg. Loo ma digal ma def ko, loo ma tere ma bëgg. Mu ne ko bàyyil jaay ak jënd, ñu defal lu gën jaay ak jënd. Ah, sëñ Ibra daal di dem, daal di demaat Louga. Ba mu demee mu jaay magasin yi, njaayum wanteer, ña ko amel bor mu may leen ko, bàyyi fa xotti magasin, daal di ñëwaat def xaalis bi ci saako, daal di ñëwaat ci sëñ bi Njaareem ne ko sëñ la nga ma waxoon def naa ko, seede saa ngi nii. Sëñ bi ne ko ak saa li ñu la ko digal moo tax nga man ko, xam nga loolu ku la ko digal ku sëñ Tuubaa doo ko def. Léegi nag daal di koy ñaanal nag, seexal ko, wax ko ne ko yeesal, digal naa la nga yeesal la suuf maam suñuy wax ngiro. Sëñ bi la jógewaat Njaareem dem Louga, daal di wax waa këram ne leen digal jot na kat, léegi nag ku mën a jëfe nga ñëw ñu ànd, ku mënta jëfee fii la ñuy tàqale ko mag yow ba yemal fi am. Ah, ñenn ñi moom jàpp ne dafa dof, ñoom fa lañ yem daal tàqale ko moom. Ñenn ñi nag ànd ak moom dem ci ñàkk pexe ñenn ñi, ndax xam nga ku nekkoon ci nguur nekk ci Louga doon milliardaire ci jamono ji ni ko mën a waxee, nga war faa jóge dem ci àll bu xonq ba fa amut làmp leen di bay, wala tamit yombut ci ñëpp.
Mooy sëñ bi da ko seexal, maanaam bam ko woowoo Njaareem digal ko mu bàyyi jaay ak jënd te dem ca suufus maamam sa ca ngiro sanc ko, muy 1914. Jamono yooyu sëñ bi digal si kilifa yi ñuy sanc ay dëkk rek ngir mu sanc foofa di fa bay di dunde. Mu jóg ak aal daal di dem Louga, dajale njabootam gépp ne leen dama am ndigal lu jóge ci sama sang ba, digal na ma ma bàyyi njaay ak jënd te dem bay ca ngiro sama suuf maam sa. Ndigal lool nag ku ci mën a ànd ak man bis nekki tey baax na, ku ci mënta ànd ak man fii laay tàqalikoo yow ba yowmal xiyaam. Daa di wanteer magasin yëpp lañ ko ameel mu maye ko, takk limb ci saakom nguur du indil ko sëñ bi ne ko lang ma santoon def naa ko, mi ngi nii lee ca bàyyi ko. Sëñ bi ne ko àkkasa liñ la ko sant tax nga man ko. Mu daal di jóge foofa, sëñ bi boole ko 100 dongoy laxasaay ak fanweer, ñu dem ngiro di fa liggéey. Waaye bañ fa defee at rek, nawet fa benn nawet, liggéey ba barkeel na barkeel goo xam ne benn reenum ñam bi rek gone gu ndaw àttanu ko. Tool bi nangu na nangu goog mënuñ ko woon a sugguli, tund wépp lañ woo nga xam daa mujj ne lu waay mën a sugguli àttan ko na ko yenu yóbbu këram. Tool biñ àllarba biñ beraloon sëñ Tuubaa bañ ko jaayee Daa tolloog saakom ngurdu boobee nga xam ne sëñ bi sax da ko joxoon ngir mu dimbali koo ko ci sanc bi, mu delloowaat ko ko addiya, mu yem képp ca saako boobee muy toolu àllarba boobu. Bu dee ci diggante nag maam Ibra Kebe ak magi sëñ Tuubaa yi, ñim ci daan jëflanteel ak ñim ci amoon teeloon kóllëre ak doomi sëñ Tuubaa yim seqaloon ci góor ak jigéen, loolu lañ bëgg a indi. Waaye balañ ci ak suñu tàmbalee ko ca jamono yam nekkee Ndar, kilifa guñ naan Cheikh Samba Diarra Mbay jaxasoo woon na ak moom lool di xaritam, te ku ne xam na ne ab bindkat la woon di ab woykat. Am na bayit yum bind ci maam Cheikh Ibrahima Kebe, moom laa leen bëgg a jàngal. Daf ne xaala Samba Diarra Mbay ibnu Ahmad yamdaxu xalilahu Cheikh Ibrahima Kebe, ne ko lakal fadailu bayna al urbi wal ajami yaa cheikha Ibra Kebal maarufi bil karami, laqad warista juduudan kunta baynahumu qarman kariman yusaffil xillu bisimami, inna allazi nilta taxsiisun xusista bihi xablal wilaadi jara fi lawxi wal qalami, shamsun taarrat an akmaamil gamaamati laa taajab bi an tuuqidal anwaaru fi zulami, nilta saadata fi daarayni kaamilatan aslan wa far'an wa haza gaayatul izami, laqad laxiqta jihaaran kulla man sabaqu ilal mayaadiini xatta fuqta kal alami. Daf ko ne, daf ne Cheikh Sa kii di wax wax ji Cheikh Samba Diarra Mbay la tudd ibnu Ahmad, di tagg xaritam bu ñaan Ibrahima Kebe. Daan ne ko am ngay ngëneel ci diggante arab yi ak ajam yi, yow Cheikh Ibrahima Kebe miñ xam ci teraanga. Danga donn, wallaay donn nga ay maam yoo xam ne na nga mel ci ñoom, na nga mel ci seen biir, danga mel ne sang bu tedd ci seen biir boo xam ne dañ koy mën a ràññee. Daan ne ko li nga am, innal lazi nilta, li nga am daal taxsiisun xusista bihi, ak jagle guñ la jagleel goo xam ne xablal wilaadati njëkk na sag juddu, ñu bind ko fi lawxi wal qalami. Daan ne ko yow daal jant nga boo xam ne ay niir mënu koo muur, moo tax ku ne fi yow du yéemu ci ay leer yuñ taal ci lëndëm. Daan ne ko am nga saadatu daarayni, mu tombeek loolu ko sëñ bi waxoon ne wa an yus'idahu fi daarayni. Sëñ bi noonu ñaanaloon na ko wa an yus'idahu fi daarayni, yàlla na ko sun boroom defal texeg àddina ak alaaxira. Loolu dana tombeek li sëñ Basiru ñaan nettali woon ne maamira ba mu ne sëñ bi bu ma ñeeblu bu ma yërëm, tey ak ëllëg laa soxla. Xam naa bu ñëwee dana ci dikk. Mu ne ko am nga texeg àddina ak alaaxira gu mat sëkk la xat gu mat sëkk. Lool nag aslan ci say cosaan wa faraan ak ñi soqi koo ci yow la. Wa haasaata lii kat moom xaayatul isami fala ak màgg mën a yem. Daan ne ko wallaahi dab nga ci lu bir, dab nga ci lu wér, dab nga ci lu fes ña jiitu woon ca yoon wa, ña jiitu woon ca yoon wa ca kursu ba de dab nga leen. Ba sax yemoo ca, dangaa mujj tiim leen ba mel ne drapeau ci kaw ci kaw. Loolu mooy bay li ko Cheikh Samba Diarra Mbaye wax. Bu dee ci magi sëñ Tuubaa yi nag, ñetti Masamba yi ñëpp wala rëy Cheikh Ibrahima Kebe woon. Sëñ Masamba Busa sëñ bee ko boole woon ak moom. Sëñ Masamba Mbàkke moom la daan dalal njaareem, moo doon buntam ci sëñ bi bu ñëwee njaareem. Sëñ Masamba Jóob Saamit sëñ bee ko digaloon mu fasanteeg moom kóllëre.
Bu dee ci doomi sëñ Tuubaa yi, ci jigéen ñi, soxna Faat Ja wala réem la woon lool, daana julli si timis ci moom lu bari. Ci kilifa yi waa barsàq yi, soxna Aminta ak soxna Anta Bale Busa daanañ ko siyaare si.
Maa dégg sama nijaay ju baax joo xam ne maa fekkee lay wax, muy nijaay Serigne Diagne Kébé. Wax na soxna Awa Bousso ak soxna Aminta Bousso bi ñuy siyaare sëñ Ibra def suba gu nañu tegoo seeni sër ñëw siyaare sëñ Ibra. Ci sëñ Ibra ak taalibeem ak fonkam Serigne Touba dafa diisoon ci moom lool. Ba mu yónnee ndaw, yaakaar naa nijaay sëñ Diagne wala nday Awa Gajaga la yónni ci ñoom, na ko boo demee nee ko ne soxna Awa ak soxna Aminta ñëw gi ñu ñëw fi man dafa diis ci man lool, dama bëgg ñu toog ca saa buñ ma soxlaatee ñu woo ma ñëw fekk si leen. Ndaw la ba mu demee wax ko soxna Awa, wax ko soxna Aminta Bousso, muy waajuru sëñ Fallu ak waajuru sëñ Abdou Khadir. Ba mu leen ko waxee ndaw la rawu leen, dañoo waaxu ñëw ba sëñ Ibra ne ko sëñ Ibra yow loo yónnee ci ñun? Sëñ Ibra ne ci Yàlla, ñu ne ko loo yónnee ci ñun? Ndaw daa dikk fu ñu wax ñu maam siyaare bi ñu ñëw ci yow daa diis ci yow, nga bëgg ñu toog nga ñu seet si. Yow de sëñ Ibra ñu defoon ne yéene nga ñu jàmm, waaye kon day mel ne yéene wuñ jàmm, ndax ñun saa bu ñu bëggee gis sëñ Tuubaa rek sa néeg bi lañ ñëw, saa bu ñu taxawee sa néeg daañu jàkkaarlu sëñ Tuubaa mu toog ak yow. Kon ñun boo ñu xañee loolu day mel ni nga xañ ñu gis sëñ Tuubaa. Kon loolu xam nga lu rëy rëy la ca mel ne ñoom it lañ doon dox lu ñu xam la. Sëñ Ibra ànd ko jël ca loola lool, daal di cay jéggulu ca àndaat kook ñoom ba noonu lañ nekkee ak ñoom ba ni ñu làqoo.
Doomi sëñ Tuubaa yi nag ka ca jëkk jiitu muy Cheikh Moustapha, moom mooy ki nga xam ne moo ko indi ci dëkk bi sax, jële ko Kajoor, ndax Kajoor la ko ngiro goog yi la ko sëñ bi dëloon. Mu dem ba am fay jafe-jafe ci ceddo yeeg ay xat-xat, mag ñi ñëw ci Cheikh Moustapha, te booba jëm na mag ngir mu indi ko Tuubaa mu mën a noppalu si. Cheikh Moustapha sax nanguwut woon ca tàmbali ba, ndax daneen na kat man samp bu sëñ Tuubaa samp moom ñemewuma koo sempi, bu ma koy rokkas mu gën a dëgër, waaye duma ko jéem a sempi. Mag ñi nag laya lay ba convaincre ko daal, mu ne kon mu dëgg ci loolu indi ko.
Ba mu ñëwee Louga, ba mu ñëwee ngir nag wéyal liggéeyam ba suñ borom def maanaam ñu ko fay xeex ceddo yeeg yooyu, ñu wax ko sëñ Modou Moustapha. Boobu sëñ bi làqu na, sëñ bi làqoo. Bi ñu ko waxee sëñ Modou Moustapha nag, sëñ Modou Moustapha daal ne ko sëñ bi daa fa yóbboon ngir ngay defar, waaye yóbbuloo foon ngir ngay yàq, yóbbuloo foon ngir ngay xeex. Noonu la ko sëñ Modou Moustapha jëlee daal di koy indi Gédé gii, ne ko nag sa jaamu yàlla sëñ Mbàkke Buso nga mën a dëkkal. Mu nekk ak sëñ Mbàkke Buso muy mbokkam, ñu dëkk dëkkin rafet nag, dooni wëlëre, dooni xarit, dooni mbokk.
Bi mu ñëwee tam sëñ Mbàkke Buso la ko yóbbu booleel ko sag jaamu yàlla daal sëñ Mbàkke Buso rek nga mën a dëkkal. Am ñu ne daf ko ne sax koo ci gën a bokkal ca mag ña, mu ne ko sëñ Mbàkke Buso, ndax sëñ Mbàkke Buso maamam Kebe la sant, dëkk Kebe xaaxaam. Mas nay laaj sëñ Ibra sax bokki gu num demee, mu di ko ko teqantal. Ñu daggal ko ca Gede lu yaatu loo xam ne sëñ Madiba Silla la sëñ Moodu Moustapha digal mu takkal ko 60 néeg yoo xam ne benn bu ca ne daa ànd ak keesam ak wanag. Xam nga loolu suuf su yaatu la. Sëñ Moodu Moustapha yemu ca, waxaat sëñ mu Madiba Silla mu goral ko njaxaay gee guy ya fa nekk ngir mu di fa bay suuf su yaatu tam. Noonu la nekke Gede jamono Cheikh Moustapha yépp.
Ba benn bis sëñ Mbàkke Buso yónnee ci Cheikh Ibra Kebe daal di wax ne ko ndaw la ne ko neel Cheikh Ibrahima namm naa ko ba mënatuma ko muñ, te li ñu yàlla boole gàll muy jaamu yàlla yi, lu mu ci def maa ngi toog fii di ko dégg, te man lu ma ci def dañ may dimbale ma doog ko def. Kon maanaam ci waxin daal moom Cheikh Ibra moo war a ñëw seeti ko, ndax moom mënatu ko muñ te mënta ñëw. Yàlla def Cheikh Ibra daal di jóg. Ba mu demee ba nuyoon teg sëñ Mbàkke Buso, nga xam dañoo taxaw nii kii ne Buso, kii ne Kebe, nga xam ne kenn waxagut toogal fii sax. Benn waaye daal di jug, daal di nuyu si, daal di ne asalaamaaleykum, daal di ne ko Buso, daal di ne Kebe, daal di ne ah sëñ Modou Moussa de wàcc na liggéey. Maanaam sëñ Modou Moussa ba leen boole woon foofu lañ leen annoncé wàcc na liggéey. Waaw, sëñ Mbàkke Buso nag daal di wax foofu ñetti yoon cey yoo xam ne ca kaw, daal di wax ne waaye jamono ji di kii ñëw bu ñëw dana mel ne jamono jee askal woon ci moom.
Bi sëñ Fàllu Ayee sëñ Fàllu nag moom moo ko indi fii mu nekk tey, muy am ay xew-xew yu am solo ak wax yu ca am. Ndax sëñ Fàllu lu jiitu loolu am le woon te naag maam Ibra Kebe ba gane ji ko ngiro 3 fan, muy jox ko fas woo xam ne kenn mësu koo war, buñ gudd bam tubaarkal, dañ koo jatang sax tënk ko ngir sëñ bi man cee war ñëw. Bi ñëwee ba ci yoon wi ba ñaanante ba tàqali ko, moom biñ koy gunge maam Ibra wàññi ko waat ak mbooloom, ñaan rek sëñ Fallu ne ko sëñ Ibra kat wàññi ko na, moom it mu wàññi ko. Bañ dajee mu teqi ko ca mbooloo ma, daan ne ko yónniwuma la ci sa baay, dama la cay yóbbantewuma la ca, dama la cay yónni. Boo demee nee ko dama ragal gàcce ak safara. Sëñ Fallu ne ko lool de bu ko sëñ Tuubaa xamul ci baatin du ko xam ci saayir, loolu maa la ko gàddul. Waaye nag yow danaa la ci sase loo xam ne mooy sama ay ga, buñ ca yeggee na lewet domm te neex, loolu laa ci la ciy sase. Moo tax bi mu koy toxal si fii waxtu yoor yoor la ñëw, fekk maam Ibra taxawal ci julli yoor yoor, mu wax baay sëñ Njaañ ne ko yëglul ma sa baay. Baay sëñ Njaañ samp xelam di ko yëgale ci maam Ibra. Nee na waaye mënumaa raw sëñ Fallu, te man damay daw jéego bu ma seq tànkam dal ci sama tànk, ba ma agsi ci sama baay ne ko sëñ Fallu lay seet. Ni mu taxawale ci julli gi mu daan ne gis ne anamu, ba mu ne anamu sëñ Fallu ne nikk ci loxo bi ne ko maa ngi nii, yaa ma fi tax a ñëw. Li ma tax a ñëw mooy maa taxoon ñu bala fi, maa tax ñu bala fi, te fàttalikul dël bañ dëlante woon ba ma la ganesee ci ngiru, ba ma lay nangoo yanul loolee nga waxoon, booba Fallu képp laa ne dew nespël, tey jii maay Sëriñ Tuuba. Léegi nag kon la ma la ca sasoon it jot na, ndax booba 1946 la Cheikh Modou Moustapha wàcc na. Daan ne ko bul dindi mbaxana, bul dindi kaala, nii ma téye ci sa loxo bi maag yow ba Tuuba ca sa waaja, maa lay yóbbu ca sa waaja, ndax sagar day jege ay sën, nga ne fa saabu la soobee dem siyaara ju ko, bam soob la nga fekk. Loolu sëñ Fall, loolu moo tax sëñ Fall moo mujj ci moom.
Sëñ Fall da ko wax ne ko maay sab taaw, maa la yoral sama bopp. Maanaam ginnaaw bu ni sëñ Mourtala waxee ba mu ko jëlee ci Gede ba indiwaat ko ne ko ni nga ñëw xool fi nga bëgg, mu ñëw sëñ Ibra moo xool ba fii ñu nekk ni tey mu bëggal mu ne ko fii laa tànn. Mu sëñ Fall daal di yabal waa këram boole ab taawam sëñ Abdou Karim ñu ñëw daal di defar sanc ba nga xam ne bis boobu lañ ko rabal néeg yaag yëpp, bis boobu lañ ko sanc fanaan. Ca la nekk noonu ba yàlla def ba mu wàccee liggéey, sëñ Fall wax ne mi ngi doog a ñàkk baay, mi ngi doog a ñàkk nijaay, daal di wax ne moo koy lépp, moo ko taxawal boppam, daal di koy yéen maanaam tàggee ko ci rajo jumaa ji ba noppi daal di wax ne Cheikh Ibra Kébé ku bëggoon sëñ Tuubaa la te sëñ Tuubaa bëgg ko, bëgg sëñ Tuubaa nag ñëpp ko def, waaye sëñ Tuubaa bëgg la moo jafe. Daal di waxaat ne sëñ Ibra Kébé mi de gisuma ko gën ci àdduna moom sëñ Fall, xaw ma nag yow xiyaam ñu ne kii gën, waaye ci àdduna fii gisuma ko gën Cheikh Ibra Kébé. Waaw, maanaam digganteem ak sëñ Fall noonu la demee. Digganteem ak sëñ Basiru tamit, bi nga xamee ne sëñ Basiru mi nga sanc këram gi ci Kaolack gi ñuy wax Touba Kaolack, maanaam sëñ Ibra dafa ànd ak sëñ Modou Diaw Faxa ak Cheikh Issa Diène ñu jógee Gosaas di ñëw di ñëw di ñëw di ñëw Kaolack. Ki ma ko nettali ne moom moo ci doonoon taalibe mooy sëñ Diagne Kébé, mu ne moom doo nga ci doon taalibe. Yàlla def ba ñuy romb fekk sëñ Basiru ma nga dëkkoon biir Kaolack, ndax sëñ Basiru bi muy doog a ñëw Kaolack ma nga dëkkoon fa ñuy wax Léona, mu jige mu tuxu Bustaan, ginnaaw bi la tuxu si foofu ci Touba Kaolack, nga xam ne àll la woon boo xam ne séeréer yoo ko moom tudd Ndorang, moom mu sanc ko tuddee ko Touba Kaolack. Léegi ñu ne sëñ Basiru nga nee de, ñoom ñu wàcc ñoom ñett seex yooyu ak seen taalibe boobu. Nee na ba ñëwee sëñ Basiru daal di wax sëñ Ibra ne ko nijaay këru sagata ga de yaa ci ñaanoon te damaa bëgg gi ëpp googu barke.
Cheikh Ibra daal di ñaan ne ko gudul goog Touba gee ko ëpp barke. Maanaam sëñ Modou Diaw moom it ñaan, sëñ Issa ñaan. Loolu tim waaw, ne ko tuddee Touba Kaolack, ne ko gudul goog Touba nag gee koy ëpp barke. Foofu tim jaar na fa ak sëñ Bassirou.
Ña ngi ko denc it ca barabu sëñ Masamba Kanni, moom it seen diggante sëñ bee leen ko digaloon, ndax daf leen ne yéen kat nii la demee. Maanaam booba sëñ bi Maam Ibra nekku fa woon, sëñ bi doon attaaya. Sëñ bi buy attaaya ni nit ñi toll la kaas yi di toll, kenn du jottali sa morom. Mu attaaya ba noppi fat, Maam Ibra agsi fekk sëñ Masamba Kanni moom di naanub kaasam ba mu xaaj. Mu ne ka sëñ Ibra de sëñ bi fatu na, attaaya na ba fat, xanaa nga barkeelu ci sama kaas bi. Bam ko nee jabb rek sëñ bi génn ne leen akasa yéen ñaar ñooñu de war ngeen a fasante kóllëre ndax seen ñaari barabi àjjana yaa dend. Looloo tax seenu njaboot daanaka ñoo dëkkandoo jaxasoo defante ay doomi baay ba nga xam ne dañuy tuddante ay doom sax, muy ñoom sëñ Daam Busa ak sëñ Cumbuleen Busa, sëñ Abdourahman Busa ak waa kër sëñ Mbàkke Kanni yi. Ñoom ay wëllëre lañ yoo xam ne ci ndigalul sëñ Tuubaa lañuy sàmme kóllëre googee. Sëñ Amsatu Jaxate it mbokkam la moom it di kóllëreem. Bi fi maam Ibra jógee moom sax moo ne woon moo yoral soxna yi muuru seen saabu moo leen koy jëndal.
Sëñ Siini Jang bàyyi sëñ Modou Aram Jang moo doonoon jëwriñu sëñ Ibra Kebe, doonoon ci moom doomi ndey di am mbokkam, ñëw itam doon am Seex Ibra Faalam. Musta nopp lu guddi, musta nopp lu bëccëg, Seex Ibra rek la tegoon bët, ay xelam rek ci la doon daw. Ba giram yooyu moo doon jëwriñ ji nga xam ne moo ko jiite woon. Ba Sëriñ Tuubaa defal ko ne ko ndawul Ibra Kebe fu mu fi ñëwee ak fu ma mën a ne na ngeen ko bàyyi mu egsi ci man, ndax day sippi waaye sëput. Sëñ Abdou Fall maami Fallu Fall mii toog, ndax ñoom ñaar ñoo doonoon bàyyi Fall yi Seex Ibra Kebe, ñoo daan defal sëñ Ibra Kebe lépp, ñoo ko daan doxal. Ak sëñ Abdou ñaan di ab jarbaatam, moom ñoo daan doxal sëñ Ibra lépp. Kon loolu itam sëñ Fallou Fall mii toog moo fi teewal famille taalibe yooyu di paaleen, mooy ab taxawaayam. Kon loolu itam ba tey day lu jar a biral. Sëñ Sini Jang moo ma leen doon wax itam kere bi nga xam ne ni sëñ Ibra bindal na ko ab leetar na ko wàccee naa la demal ci Sëriñ Touba. Bi sëñ Touba jàngee leetar bi nag Ibrahima Kebe li mu wax dana yàlla noppi na ci yow, yonent bi noppi na ci yow, am nga ngërëmam, maa ci des. Daal di ko ne loo bëgg? Sëñ Sini ne ko doonub taalibe rek.
Yow mi seetaan vidéo bi ci YouTube, bul fàtte abonné wu ci Al Khadimiyyah TV. Bul fàtte it bësaale cloche de notification bi ngir nga mën di jot boole vidéo yi nga xam ni danañ koy dugal. Jërëjëf.